Jërëjëfati oustaz Maodo Faye, yàlla nuyu la, bëggee la, ziar la, amati mbégte. Naka week-end mi, foo ko passé ak nu mu demee woon?
Sant Yàlla bu baax a baax, di la sant bu baax a baax yow itam, di nuyu ñëpp. Xam ne semaine bi tàmbaliwaat na altine, xam nga Monday morning lañ koy wax, xaw ma léeg-léeg day xaw a diis, waaye nag ça va, alhamdulilah, ñu ngi fi woon, tabarkàlla.
Foo ko passé ak nu mu demee?
Fa ma ko passé rek laa ko passé.
Mais naka la demee?
Sant sunu borom, xanaa di ko wax ji ba may tàmbali dama la noo ngi sant, xam nga booy sant moom ci la xéewal gi nekkaale.
Mais oustaz, yéen xam ngeen ne yéen journalistes yi, bëggu leen di poser question directe ba pare ñu leen di ngeen di am réponse indirecte.
Waaw, mais xam nga.
Xam nga yow booy def débat comme li ngay def démb, jano bi du noonu. Ko doon dalal démb sax, Mahawa Mahawa Diouf moom fu mu féete?
Diouf. APR.
APR moo yor communication bu APR. La mu wax Waaw, Benno Bokk Yaakaar boog moo yor seen communication.
Non, non, Benno Bokk Yaakaar bi.
Benno Bokk Yaakaar mooy APR bi. Donc moo yor seen communication. Léegi voilà, def na communication am aussi ci Sud FM, fësal li nga xam ne APR moom la fas yéene jamono yi ak jugaat gi leen kilifa gi ne yëngalaat, ne leen jugaat leen, ah yëngal leen kii bagage yi kërëb kërëb jàppal baay dégg lañ ko. Moo tax Mahawa Diouf démb jano bi, macha Allah. Léegi xam nga yow booy dalal ku mel ni Mahawa Diouf ci jano bi di ko poser question directe, doo bëgg réponse indirecte. Léegi oustaz, kon naka week-end bi, na mu demee woon, foo ko passé ak nu mu demee?
Waaw, mais xam nga ki ngay laaj tam am na droit bañ a répondre, ah ñaar yëpp ça ñaar yëpp.
Mais xam nga loolu boo ko defee si seen émission débat yooyu noonu journalistique, xam nga yooyu du la neex.
Non.
Bu la sa gan neewee mais j'ai le droit de ne pas répondre. Xam nga yooyu en tant que journaliste ça c'est frustrant.
Non, mais xam nga question Non, je suis d'accord. Xam nga question xam nga lan la, ki ngay laaj am nga sañ-sañu laaj ko.
Waaw.
Moom am na ñaar, moom ki lay tontu am na ñaari mbir. Soit mu bañ a tontu tontu bi, ne la je réponds pas. Nga continuer sa interview. Bala mu ne la loolu aw ma ci lu may wax, wala mu tontu la ci moom ni mu déggee laaj bi. Léegi nag yow mi koy laaj nag, yow bu la neexee nga ne ko man bu ma sañoon man nga koy jéem a wëlbati nag. Mu di ko jéem a xëcc. Naan ko pourquoi, mais est-ce que nangam. Mais moom aussi intelligent. Bu fekkee ne ko yow la, day xam yow déjà sa orientation.
Léegi kon oustaz, passé nga week-end bi kon?
Ah waaw, ndax maa ngi ni ci altine.
Ah, kon da nga nekkoon ak njaboot gi wala da nga nekkoon ci?
Toujours, toujours je suis En famille.
Ah, toujours ak njaboot gi. Kon foo ko passé ak nu mu demee?
Sant suñu borom laa ko passé ak nekk ci njaboot gi. La réponse kay elle est claire, xanaa kay léegi da ngaa bëgg un autre développement waaye.
Xam nga li ngeen di wax seen i rédaction yi, bon client. Mais oustaz, bu ma la doon invité suma émission débat, dama naan kii du bon client.
Ah waaw, mais fekk nag le fait que nag nga ni du bon client, boo mën a nekk bon client nag, ndax lam la bañ a tontu donc tax nga wax ko.
Quand même.
Ma xam la.
Mais nuyu naa la, bëgg naa la.
Mais maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf.
Moo tax gars yi ne ma Nicolas lakkal na la, oh Nicolas lakkal na ma, lakkal na ma.
Loolu tax gars yi ne ma yow saa booy tàmbali rek daal yow daal faaw nga kii, man na leen bàyyi leen, bàyyi leen mu sedd.
Waaw, mais yow parce que da ngay parce que fi ngay fële la kenn dul gis.
Waaw, gis nga.
Da ngay jékki-jékki laaj yoo xam ne boo.
Waaw, quand même.
Naan waaw kii muy laaj waaye déggal booy bi li mu wax.
Waaw, li kenn dul laaj.
Waaw.
Daal di ciy dugg.
Moo tax su ma demee ay côté ville nii. Gars yi de eh ana Nicolas rek laay de, eh ana Nicolas. Ma ne ah waaw, gis mi ngi fiy sob rek.
Ndeysaan, nuyu nañ leen ñoom ñëpp. Rawatina marchand ambulant yi nga xam ne fu mu mbëkkanteeg ñoom.
Ak tailleur yi, ah.
Marchand yi, tailleur yi.
Waaw, ñu baree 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 baree.
Taximan yi, ah vraiment. Waxtu bi moom Waaw, waxtu bi moom.
surtout, surtout. Ak marché yi.
Waaw, marché yi, waxtu bi mooy waxtu ñi dóor waar.
Waaw.
Ne ci seen waar.
Voilà.
Nekk ay ñi ñuy tuddee petit commerce. Mais ñoom ñëpp seen waxtu mooy waxtu wii le, mooy ndekki li, émission nandite yi. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Oustaz, laata may xuus damaa bëggoon yóbbu la kawoon. Xam nga Sénégal saa boo xëyee déggati lu bees ak lu doy waar. Fii moom fii la lépp di xawee.
Waaw.
Léegi ca kawoon ci boppam da ngaa gis ay population yoo xam ne dañoo tabax tabax tabax. Xam nga déjà pour tabax rek, xam nga investissement dafa métti. Ah, jamono doy waar, nga tabax say mbir ba mu yéeg, jékki-jékki rek autorités yi comme dab daal day ñëw ne voilà, fii daal dañ fiy tabax aéroport. Léegi nag waa kawoon ci boppam di kaas. Léegi seen message yi nga xam ne ci Sud FM seen rajo saa su ne moom la Sénégalais yi biir Sénégal di jottali, moo tax ma bëggoon fekk ji sunu ndaw loolee toogal ñu foofee ca Kaolack di Mamadou Camara. Mamadou Camara, Kaolack, bismillah.
Ko Alpha lu mu la wax, mu ne ma sewo ñu daaneel ko këram.
Ay ak man it.
Ci kawoon ak booru aérodrome bu Kanda, ay borom kër yu bari ñoo xam ne ñi ci njàqare bu métti la ñu nekk, ndax ñenn ñi sax jot nañoo génn, waaye ñeneen ñi tamit ñu ngi fa des ba léegi ci lëndëm bi. Lu méttee métti la ci borom kër yooyu nga xam ne jamono ji ay jafe-jafe la ñu am. Soxna si mi ngi wuyoo ci turu Aji Fay, ay rongañ rek la dese.
Maa ngi tudd Aji Faye. C'est infernal. Niñ ko dundee métti na trop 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 trop. Fu métti yem fa la commencé. Suñu xale yi sonn nañ, kenn mënut a gis sa saak, kenn xamatul sa yére fu mu nekk. Xale yaa ngi tëdd feebar, psychologiquement ils sont atteints. Am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci kër yi inerte, mënatuñu dara. Luñ def dañ leen ko defal, lekkatuñ, defuñ dara, ñu ngi luye ay kër, dem ñi dëkk ci auberge yi. Donc loolu rek dafa métti. Ñu ñëw aussitôt, ñun bu ñu yeboon a SONES ak Senelec ñoo ñu jëkk a yëg affaire bi, parce que dañu xëy rek ñëw dagg ndox mi, dagg.
Dagg courant génn ñu comme ça, moo tax mu ne c'est criminel. Man dama xamul ndax ñi ñëw def lii ay nit lañ ou bien, parce que lii il faut inhumain pour faire ça. Ñëw fekk këru jàmbur mu tabax ko. Li ñu wóor ba wóor ñu mooy ñun ni ñu amee suñu kër yi ni mu méttee, ñoom amuñ ko seen kër yi noonu. Peut-être daf leen yomb moo tax ñu agir de la sorte. C'est déjà fait, c'est le collectif qui est là. Ñu ngi ci, donc ñu ngi ci parce que y a un avocat qui est impacté. Waaw, jël nañ avocat ak contact ak avocat, jël nañ contact ak huissier. Li mu laaj daal ñu ngi ci. Lu ñu am jël. Li mu wax ne nañu dindi lii, dindi fi objet moo gën a yomb dindi ay nit. Ñun on s'attendait à ce que ñu fab fii def ko ay villa, jox ko ay nit ñu dëkk ci, mais fekk ay nit ñu demee dama tabax seen ay dëkk, nga ñëw génne leen, c'est inadmissible.
Boubacar Bokum moom it nee na ñaaw na lool.
Toroxal gi ñu toroxal ñun ñu fi dëkk ak suñu njaboot ak liñ dund ci toroxtaange googu ba léegi ñu ngi koy dund, jeexagu te ñu amoon yaakaar ne waroon nañ ko mën a defee beneen anam boo xamante ne du anam bu mel nii. Donc ñun dañuy interpeller directement le président de la République, monsieur Macky Sall, pour wax ko na ko ñun am nañu ay xaq, am nañ ay yelleef yoo xamante ne dañu ko tegil.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy borom kër yooyu nee nañ jamono ji naqar la ñu nekkee, ndax foofu yëpp dafa jaxasoo te ci lëndëm la ñuy fanaan, amatuñu ndox bu ñu naan, rawatina élèves yi nga xam ne ñoom it dañoo war a xëy jël seen saak dem école.
Kër jàmbur di
Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Jërëjëf Mamadou Camara, sunu ndaw la ñu toogal ca diwaanu Kaolack, doon ñu nettali noonu jafe-jafe ak ñaxtu waa Kawoon. Damay profité ci occasion bi sant ak gërëm population yi nekk biir Sénégal yépp, ci gox yeeg goxaat yi mu gën a sori. Saa su ne dañuy soxla di itteewoo Sud FM seen rajo ngir seeni kàddu di jib, ndax saa su ne bu ñu amee lu leen nakkari, ci Sud FM la ñuy njëkk a jaar, ndax Sud FM la ñuy njëkk a gis, puisque Dakar n'est pas le Sénégal. Sas dégg nga population yooyee nekk biir Sénégal, saa bu ñu xëyee rek gox yeeg goxaat yi ngi kaas. Dafa mel ni réew mi autorités yi ñoom saa yu ñu xëyee ñu ngi def seen lu leen neex.
Waaw, xam nga élément bi jàlloon na, mais dafa am suite parce que njëkkoon na fee jàll. Mamadou Camara dikkal nu ci foofu nga xamee ne ca Kahone dafa am si ab pàkk boo xam ne bii xëy na dañ koy waajal pour mbiru aéroport ak yu demee noonu. Defe naa ne préfet bi, xaw ma gouverneur, am na ci kilifa yi ku fa ñëwoon fan yi ci semaine bi ñu génn ba wax li nga xamee ne dam na sax ku ci wax ne suuf soosu titre foncier la boo xam ne bi état bee ko moom. Am na ñu wax loolu, loolu autorités yi wax nañ ko. Ndax noonu la demee nag, loolu beneen affaire la. Maanaam état ci boppam dafa am doole lool, ndax lu mu bëgg ñaare ci am réewam bu ko bëggee am daf koy am. Waaye nag dafa am, defe naa ne ay normes yu nu war a jaar, maanaam jox leen ay sommation, maanaam bind leen ay kayit. Te yaakaar naa ne xanaa loolu normalement kilifa yi war nañ koo def pour ñu xam ba xam dañuy dem wala déet. Beneen bi ci tegu tamit, yaakaar naa ne kilifa yi bu fekkee dañ leen a jëlee foofu le, war nañ leen a jox ndàmpaay, ndax ñoom nee nañ jël nañ avocat pour ñu dem ci wàllu yoon. Est-ce que nag léegi nekk gan fa nekkoon, terrain boobu nga xam ne dañ ko occupé woon, est-ce que seen moomeel la wala nit a leen ko jaayoon wala loolu dafay appartenir ñoom, comme nee nañ wut nañ seen avocat pour yoon mu mën a atte mbir moomu la, ndax porté nañ plainte. Mais de toutes les façons li daan am, bu fekkee am na li daan am laa wax de, xaw ma nag noonu la demee déet. Nit état bu la fekkee nga toog fenn, bu la ma laa yëkkati daf lay jox sommation ne le jour tel dinaa ñëw. Mais état aussi am na pouvoir fekk nit ku tabax këram ba pare mu ne fi aw yoone fi jaar, toj kër ga, jox la ndàmpaay. Loolu ci seen prérogative la bokk. Comme léegi BRT bi jaar fii ak yoon yooyu ñuy gas ak yu demee noonu. Léegi nag yàlla dafa teral doomu aadama. Wax na ko ci alquranul karim.
Foofu laay waxee man. Oustaz, moo tax li nga doon wax yëpp. Man fii laa la doon xaar en fait.
Waaw, léegi nag damaa tàmbalee fee pour daanu si fii.
Waaw, non, loolu yëpp baax na, wante fii man moo ma itteel.
Waaw, d'accord. Yàlla dafay wax ci suratul Isra, ci mooy saar woowu nga xamee ne moo tàmbalee subhaana li si asra bi abdihi layla. Dafay wax ne wala xat karram na banni aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri. Te yàlla waxoon naa la fii ne la bi mu naan wala xadd karam naa banni aadama, tudd fa yéefar, tudd fa jullit. Dafa ne maa teral doomu aadama. Amul jullit, amul musulman, amul, ngeen baal ma, jullit mooy musulman, amul beneen ku nekk ci beneen diine. Doomu aadama rek la yàlla teral ci kaw suuf, ba noppi nag jox ko responsabilité, gënale ko ci lépp, ba noppi nag wërsëgal ko ci kaw suuf. Kooku nag dafa am loo xam ne lii ci wàllu taraanga ak ci wàllu worma, am na koo xam ne kii mënu ko fekk benn bis rek mu ñëw rek nga ne ko ba daal ko xaw a toroxal. Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko njëkk a bañ, ndax dafa ne man maa teral doomu aadama ba ci jéeri jéeg ci yan koy responsabilité ak ci jaww ji, ba noppi nag ma wërsëgal ko tax mi na tayibaat sax la wax. Ba noppi nag wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdila. Maanaam nga xam ne kon yàlla li mu bind ci kaw suuf, la ko ca gënal, ëppal ko ci masuliya mooy doomu aadama. Kooku nag digganteem ak beneen doomu aadama, lu mu ko ëpp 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 doole, Su demee bay jëfandikoo yu demee nii, war naa am benn stratégie wala beneen méthodologie boo xam ne bii mooy gën a jàppandal.
Loolu am na solo bu baax a baax, mais bu ñu nekkee ci réew boo xam ne aussi da nga may wax état, wante saa su ne dañuy gis ne ñiy farfarloo ci wàllu politique, en fait boo fareek man, voilà, yenn yi dara du la ci fekk, wala dañ lay avantagé, wala sax dañ lay gën a jëmmal. Wante bu fekkee ne yow da nga doon koo xam ne voilà, da nga def choix wu ne man du ma bokk fii, du ma bokk fee, je suis juste un citoyen lambda, maanaam lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp bu boobaa.
Waaw, mais xam nga parparloo ci boppam ci am ay, xam nga citoyen yi yëpp ñoo yem ci kanamu loi bi. Kenn wërta wax ne kii maa ngi moom ñoo bokk parti politique, moom laay jox li. Xam nga loolu daloon nañ sax ci, xaw ma am naam déet, waaye wax nañ ne ci bi ñu doon séddale sax yu baree bari ci wàllu jumtukaay yi jëm ci wàllu àll beeg yu demee noonu, dañ koy def séddale bukki, ku bokk ci parti sàngam ñu jox la ko, kii ñu xaw laa Waaw.
kii. Yooyu yu ñuy dund la tamit. Oustaz, da nga koy gis, dama koy gis, ñëpp dañ koy gis tamit, dañ koy dund.
Waaw, loolu la wax.
Voilà, jarta sax xam, c'est-à-dire dañ koy dund tous les jours.
Waaw, léegi dama ne loolu Moo tax ma ne jaaduwul.
On le vit, on le voit. Voilà.
Loolu nag dama ne citoyen yëpp ñoo waroon a yem, ñu war a bañ a def gam-gam lay di féetale fenn, ndax loolu Yàlla subhaanahu wa taala bëggu ko, ndax moom ci boppam nag Yàlla nag moom mooy wërsëgal ku ko neex, mooy joxe wërsëg yi, mooy xañ kii nang kooku domaine Yàlla la. Nit moom bu fekkee dafa nekk ci réew boo xam ne ñun ñëpp dañoo nekk kunna ala haddin sawain, ñoo yem benn frontière, benn limite boo xam ne bii ñun ñoo ko bokk, ñoo bokk carte d'identité yi, ñoo bokk kayitu juddu yi, charte réew mi ni mu ma tënkee noonu la la tënkee. Su keroogee nag bu demee ba lu am loo xam ne état da koy joxe, bu keroogee wala réew mi muy alalu réew mi amatul Demba wala Samba la ñuy favoriser. Loolu nag dafay biimal la, dafay biimeel am koom. Bari na ñaare koo xañ jox keneen, fekk na xañ nga ko xañ mën na indi meru sunu borom wala daal ay natt yoo xam ne sunu borom mën nañu ko teg. Gën a gënale yooyu jaaduwul ci am réew te it baaxul. Kilifa gu ko mën a def nag ak foo ko defee, même bu dul woon ci wàllu politique, gënale googu ba ci sa njaboot gi la Yàlla jox sax, mën nga am xëy na koo ci gën a bëgg, ku sa xol gën a féete, waaye nag waru koo fësal ba yeneen sa njaboot xam ne kii dafa def favoritisme ba ci jëkkër ak jabar wala yu demee noonu, teg kële fële, gën a fësal lenn li. Loolu Yàlla daf koy tere, baaxul.
Jërëjëfati oustaz Maodo Faye, amatina solo na muy amee solo saa su ne. Yaa oustaz, bu ñu jógee ci loolee, jafe-jafe yenn population yi wala population yu bëri di ko dund saa su ne ci biir Sénégal, beneen jafe-jafe ngi muy coronavirus ak la muy def boobu ak léegi. Coronavirus jógee ca, est-ce que mën nañ fàttaliku?
Waaw.
Wuhan, du noonu lañ koy tuddee?
Ca Chine.
Ca Chine. Foofu la lépp tàmbale woon. Liggéey bi nga xam ne moom laay xaar saa su ne ci yéen mbokk yi journaliste yi, liggéey boobee laa gis tubaab yi daal da koy def, mooy maanaam ñoom danoo demaat ca Wuhan googee ngir xool jamono yii nga xam ne àdduna bi ba léegi coronavirus bi nga fay wéy, fa lépp dooree. Démb maa ngi ko seetaan ci benn chaîne tubaab, ñu dem ba ci réew moomee xoolaat ca Chine, ca Wuhan, population yi fan la ñu toll jamono yi. Ñoom ñëpp ñu def relâchement, ah, nekk ci delluwaat ca la ñu newoon et tout. Ba pare ñoom waa Wuhan ci boppam nee nañ ñoom éradiqué nañ coronavirus. Jamono yi nga xam ne restant àdduna bi ñoom ñu ngi tiit ay deuxième ki troisième, nu mu tuddati, nu ñu koy waxee, troisième vague. Ñoom waa Wuhan nee nañ ñoom éradiqué nañ coronavirus. Loolee la population yi kii te ñoom ñu ngi dund. Léegi boobee jamono ca Europe dépassé nañ mbiru deuxième vague. Fu mel ni France, ñoom ba léegi ci information yi nga xam ne ci la ñuy jot saa su ne, presse internationale bi di ko jottali, waa France ñu ngi préparé wu ci éventuelle troisième vague. Maanaam ndax ñoom deuxième vague bi dugg nañ ci ba génn ci. Léegi nag, wala génn guñ ci sax, ñu ngi ci, mais ñu ngi annoncé déjà ne troisième vague sax mën na ñëwaat ci ñoom. Léegi dañuy maanaam anticiper loolu ngir éventualité troisième vague u coronavirus. Boobee jamono ñun ñu ngi xalaat deuxième vague ne ñu nga ca yoon ba. Naka la ñu mën a expliquer loolu ji jaxasoo? Fii la jógee, ñoom nee nañ foofu pare nañ ci. Europe ñoom ñu ngi ci ay mbirum premier, deuxième ak troisième vague. Amérique moom la mu fay def ci jëyee kenn mënatu koo wax, te pourtant chaque jour seen président ba fa ne jamono yi moom mel ni ku mooy loolu. Afrique moom ñu ngay wax ne léegi gannaaw bi ñu jàllee première vague, ñu ngi waajal deuxième vague. Maanaam comment expliquer tout ça?
Non, mais c'est très simple, parce que xam nga bu dara xewee ci àddina bi, parce que corona bi du Sénégal rek la nekk. Bu dara xewee ci am réew, dafa am étude yu bëree bëri yoo xam ne dafay wër tomb bi nga xamee ne moom moo ko ñeel. Tubaab yi dañoo am benn perception boo xam ne dañu ko amee ci wàllu maladie, africains yi am ci beneen perception. Bien que coronavirus bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, pandémie bi effectivement Wuhan googu ci la doore, mais Wuhan benn partie la ci Chine. Damaa xamul nag est-ce que Chine populaire gépp la fa jógee wala déet, loolu beneen question la. Mais de toutes les façons, Europe ñoom mbir mi même bi mu tàmbalee moom, ñoom dañoo waxoon ne africains yi day, surtout ki jiite OMS nga xam ne moo jiite Naa Guterres la tudd xaw ma. Nga xam ne moo jiite wàllu wér-gu-yaram, waaw. Dafa waxoon ne Afrique, yàlla bu fa yëf yi àgg, ndax ragal nañu bu fa àggee dafay def catastrophe, dafay ravager affaire yi. Sunu borom mi nga xamee ne moom moo xam tey, xam xëy bu xam lépp, yàlla dogal na bi mu ñëwee Afrique sax la gën a wàññeeku. Parce que Afrique moom ak lu maladie bi attaqué, attaqué, attaqué. Ñoom dem nañ ba ci seen bopp sax ñoo ne suñu organisme yi moo tàmm feebar boobu, xëy na ñun liñ mën a résister, tubaab yi mënuñu ko résister. Kon ba léegi dañuy wax ne Afrique moom, ak lu ñu ko wax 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 moom, li fiy faatu, li faatu Europe a ko ëpp, te ñoom dañoo tiitoon na ñun ñooy ëppale muy benn. Léegi nag bu fekkente ne dëkk boobu la éradiqué nañ ko ba mu jeex tàkk. Léegi méthodologie ba ñu jaar ba éradiquer ko, man je me demande pourquoi kon ñeneen ñi mënuñu ko woon adapté. Su fekkente ne ñeneen ñi mënuñu ko adapté, parce que Italie looloo ko daloon. Italie en premier lieu, bi maladie bi di doog a dugg, dañu amoon benn indiscipline bu xaw a doy waar. Respecté wuñ affaire far affaire bi attaqué leen, attaqué leen, attaqué leen, ñu doog a replier nag, delluwaat ginnaaw pour xool nag yan dogal la ñuy teg seen tànk pour mën a mucc. Donc affaire bi problème d'organisation la et de responsabilité. Ça dépend maintenant ci état bu nekk ni ngay toje sa bopp janax. Mais en tout cas en Afrique ñëpp gis nañ ne maladie bi ni mu waroon a sévir des ni mu waroon a attaqué askan wi, faat leen ba ñoom ci seen bopp ñu ragaloon ne ba ñëwee Afrique ñun tey la ñuy jeexal ci àddina bi. Loola contraire bi moom mujj am. Maintenant France moom kenn ku nekk xam na la fa xew, ñi ngi jël ay dogal, ñi ngi ay kii, mi ngi gën a avancé. Même États-Unis d'Amérique ma ngi gën a avancé, di gën a dem ba Joe Biden, gis nga wax naa ko léegi, mi ngi tàmbali jël ay yeneen matuwaay. De toutes les façons kenn ku nekk ak na ngay tojee sa bopp janax.
Fii ci Sénégal moom dañoo wax ne mbir yi dafa yéegaat.
Dafa yéegaat, waaw.
Ba àgg benn niveau boo xam ne voilà dafa laaj yenn doxalin yi encore, et cetera, et cetera. Foofu tamit doxalin yi finalement na mu demee rek la demee, maanaam xanaa nanu ko defee boobook léegi, cela fait plusieurs mois.
Loolu moom.
Xanaa ñu continuer rek ci même message bi ak jottali bi, mais également benn instant aussi nit yi bu ñu essoufflé, je crois que il y a une autre façon de dire aux gens plutôt que à chaque fois di, parce que dañuy faral di dégg ne dañoo dëgër bopp, dañoo lii, dañoo lee, alors que mbir mi dañuy fàtt ne du ñun kese, dañ ko sekk ak àdduna bi yëpp. Àdduna bi yëpp tamit ku nekk di def ne na loo mën ngir mën a protéger wu protéger say population. Mais aussi chaque fois population yi dañoo dëgër bopp, sénégalais dafa dëgër bopp, et cetera. C'est-à-dire loolu it forme de stigmatisation la, ndax kat bu ñu fàttalikoo ñii ñu jiite ci boppam, ñoom ñoo njëkkee ay relâchement, njëkkee ay regroupement, nëbbatuwuñ ci, te ku leen wax ñu daal di lay sànni loxo wala affaire yooyu noonu. Léegi nag bu fekkee yow da nga jiite te waree woo le bon exemple, mais population yi bu ñu defee loolu it bu leen stigmatiser.
Mais loolu dëgg la, parce que loolu sax dama la ciy dolli sax lu gën a doy waar loolu. Bu fekkoonte ne ab loi la, ma ne kon gouvernement bi fi nekk tey ñoo njëkk a jalgati charte yëpp, ñoo njëkk a yàq lépp.
Seen i rassemblement yeeg yëpp. Barki démb démb Njaay, et cetera.
Kilifa gi génn na fii dem fi yenn dëkk yi.
Dara fekku leen.
Voilà. Beneen bi ci taw li ci d'ailleurs li ci gën a garaaw, dañuy jël ay mesures ba pare duñ ko matale. Lan lañ fi waxoon? Dañu waxoon ne marché yi dañ koy bale ñaari dimanche yu nekk. Marché Tilène, marché Castor, ñu ne léegi daal léegi marché yi moom comme dafa taq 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 ba mar day taal yi, bu ñu jëlelee ñaari dimanche ba ko ñetteel nañu raxas marché yi. Loolu bàyyi nañ ko bu yàgg. Maanaam état bi ci boppam mooy jël ay dogal yoo xam ni du ko respecté. Ñoom ci seen bopp ñoom lañ war a corriger ba noppi wala ñoo corriger askan wi. Askan wi ñoom dañuy suivre rek. Léegi gis nga ñi nga ramasse nit ñi naan takk leen masque, nangam ak nangam. Léegi relâchement boobu la da nga daan dem ci garage yi gis ay homme de tenue, ay police wala yu demee noonu, ñu taxaw fa di kenn nekkatu fa. Transport bi léegi ba léegi lañ doon sampe ba léegi dañuy yeb ba mu fees dell. Léegi nag relâchement boobu nga xam ne moo am du askan wi, état bi moo war a nekk fort di jël ay matuwaay ba noppi mu am suivi. La preuve, avant sax même ci biir corona bi am na fi ay béréb yoo xam ne dañ leen déguerpiroon, ay rond point yoo xam ne, mais nit ñëpp dellusiwaat nañ. C'est-à-dire que ñoom dañuy jël ay dogal ba noppi mel na jëluñu ko woon. Wax naa lii ba noppi nag yàq ga de ñoom booy seet sax ñooy jiitu ca yàq ga. Waaye kon askan wi léegi kay ñoom tamit bu leen kenn wax dara. Comme kilifa yi, comme ki la waroon a woon yoon wi. Moom moo jalgati charte. Et d'ailleurs jalgati gi dañ ci am ay preuves yu leer nañ. Wax naa fi marché yi waxoon dañ koy bale, defuñu ko. Def nañ fi ay rassemblement yoo xam ne ñoom ci seen bopp Ñoo ko jiite.
ñoo ko jiite.
Mbooloo mu dul jeex fekk leen fa. Ba léegi nii.
Vidéo yeeg photo yeeg nii ma jàkkaarloo.
Waaw, jeex tàkk. Waaw, léegi nag.
Événement yi et cetera, ñoom ñëpp ñoom la rek.
Waaw.
À chaque fois.
Waaw, léegi
donc ñoom ñi nga xam ne ñoo war a moo exemple à chaque fois ñooy wane le contre exemple te kenn du leen wax lenn. Léegi nag bu population yi defee ne ñoom ah ñu stigmatiser population yi, il faut qu'on sache ce qu'on veut aussi.
Mais justement moo tax ma ne la kon ñoom état bi ci seen bopp ñoom lañ waroon a taxawee ñoom ñoo ca te kat bu fekkee dañ dem seen yu rencontre yu ndaw yi solennel yi, ay conseil des ministres ak yu demee noonu, dañuy takk ay masque de. Waaye buñ paree ci yenn ki yooyu milieu yu officiel yooyu, foo leen fekk seen mil ña ngay jaxasoo fii, dugg fii, génn fee, xew yoo fële. Donc loolu nag moo tax ñoom amatuñu lu ñuy wax kenn. Bu ñuy jël dogal nag nañ jël dogal bi te tàmbalee ko ci ñoom. Voilà.
Jooje jamono sax ñu ngi wax waxi ay vaccin coronavirus. Def naa vaccin bi moom, laata ñu muy agsi ci ñun sax, déjà réew yi ci àdduna bi yi bëri doole, en tout cas ñu ngi ko xëccoo. Ku ne ngi wax ne maa far fii, maa moom bii. Déjà ñoom d'accord aguñu ci yan réew ñooy am ñi vaccin, ñaata la ñuy ami vaccin. En tout cas réew yu mel ni Allemagne, ñoom teel nañ teg xaalis bu bëri ci kii bi, ne ñoom dañoo bëgg a priorité, maanaam seeni population jiitu ci lépp. Léegi nag réew yi am doole, ñoom ñu ngay xëccoo kan mooy njëkkee ak kan mooy mujjee.
Comme Angleterre aussi.
Voilà, léegi ñun nag, laata njëkk ak mujjee boobu di agsi ci ñun, loolu beneen débat la itam. Wante choix wu vaccin bi tamit beneen débat la itam, parce que ku ne ngi wax ma foofee ca France, bu ñuy seetaan xibaar yi ak di déglu population yi, dafa mel ni dafa am benn contradiction bu am ca Europe. Bu waa Angleterre naan par exemple ñoom dañoo bëgg ñu vacciner leen en majorité, waa France nee nañ exemple yu bëree ngi fi ne ñoom dañu leen vacciné woon ci yenn mbir yu fi amoon, mu jural leen yeneen i feebar ak yeneen i loraange et cetera. Kon ñoom ci boppam d'accord ñu ci vaccin. C'est-à-dire ñun ñu ngi wax ne waxu vaccin ci la ñu jëm, mais àdduna bi ci boppam, réew yu bëri doole yi, ñoom ci boppam d'accord aguñu ci ban façon vaccin, naka la ñu koy xeexee. C'est-à-dire c'est compliqué.
Non, xam nga guerre boobu dafa am beneen façon guerre la.
C'est compliqué.
Dafa am affaire bi, vaccin bi ci boppam dafay générer xaalis bu bëree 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 bëri. Dafa am lu ci laxasu. Moo tax nag géopolitique bi, boo ko calculer, kenn ku nekk da ngay xëccaale sa intérêt. Mais dafa am yeneen yu laxasu ci biir yoo xam ni tey ñenn ñi sax buñ ko mënoon, parce que nag am na ci yoo xam ne bu génnee am na seen marché day yàqu. Am na ci ñoo xam ni vaccin bi am na noonu, buñ ko distribuer noonu, lañ ca waroon a am duñ ko ci am. Par intérêt dafa laxasawalu ci biir. Parce que fan yi maa ngi déggoon sax France naan 100 millions de personnes lañ bëggoon a wax ne par priorité ñu ñàkk leen. Fan semaine bële passé loolu la ñu waxoon. Angleterre moom, dégg nga, ñoom suba ci talaata ji lañ bëgg a tàmbali di ñàkk. Afrique moom nañ jël ndax ba ci kanam. Ndax ñun dañuy sarax rek. Ñun moom dañuy compal. Mbaa ñu sarax nu, waaye ñun amuñu voix au chapitre. Mënuñoo nekk ca kanam di dogal. Mënuñoo wax.
Léegi nag naka la ñuy expliquer que Afrique doon le continent le moins touché, ba pare vaccin war a am, ñu ne Afrique léegi xaar leen rek ba ñeneen ñi?
Ah, comme ñun defaruñ ko kay, ñun amuñu xam-xamu defar vaccin. Ñun dañuy, ñoom ñoo ko defar kay. Ñoo dem ci laboratoire yi, def seen ay recherche ba njort ne loola. Amaana sax Afrique buñ muusoon mën nañoo wut ba defar leneen loo xam ne ñu itam mën nañoo fajal suñ corona bi. Ça dépend rek. Xam-xam xam-xam la rek ah. Parce que nag yonent bi wala boog borom xam-xam yi bare bari wax nañu ne réew mu nekk, suuf sa ngay dëgg sa ay tànk, garab ya fay sax mooy faj nit ña. Xëy na tey bu ñu defoon ay recherche ci côté boobu tamit, ci pharmacopée, mën nañu dem ba.
Oui, pourquoi pas.
Mais justement, mais dañoo xamul suñu bopp. Am na ñoo xam ne tey mën naa am buñ boole woon seen i sunga fekki seen i buy ak seen i mbir ak seen i yeneen ak yeneen, amaana sax lool bu la dalee, boo ko naanee sa yaram ñaq nga génn ci.
Très bien, wante oustaz Maodo Faye waxu leen ngeen boole loolu.
Déedéet, Exemple la.
muy clair. Voilà, dafa joxe exemple.
Voilà.
Xam nga oustaz tamit booy joxe kii, il faut muy.
Moo tax nga taxaw noonu, xam nga, moo tax nga taxaw noonu di.
Waaw.
Moo tax nga taxaw noonu.
Parce que dégg-dégg nii tamit du bokk ah.
Waaw, exemple la, misaal ci misaal quoi.
Waaw, donc c'est important.
Waaw, maanaam damaa bëgg wax rek ne ñun xam-xam bi ñu Yàlla jox ci Afrique, amaana sax buñ defoon ni tubaab yi def, Yàlla mën nañoo dimbali ba ñu trouver lu ñu jàppale. Waaye comme ñun toujours dañuy yàccaaral, dellu ginnaaw, ah, européens itam duñu ay dof. Et puis d'ailleurs affaire bi li ci laxasu ci ay milliards dafa bari ah.
Waaw, doy na waar torop. Nga yaakaar kañ la ñoo tàkkaloo ak moom kii corona bi?
Xanaa bu neexee sunu borom. Gis nga Yàlla.
Waaw.
Paaka la boo xam ne bii kenn du ko jiitu ci mbaram. Waaw, ah, corona bi mu ñëw daa tàggoo?
Déedéet.
Buy demee du tàggoo. Léegi nag Yàlla nag dafa ñu jox xel, jox ñu xam-xam, jox ñu ñuy réfléchir, ñuy xool nag ay moyens. Parce que bàyyi ma bu feebaree du xam ne muy fajoo. Mais nit moom Yàlla da koo jox xel. Kon nag am nañu sañ-sañu di xalaat, di calculer demee lu war a xew tey, def ay projection, def nii nangam. Loolu c'est normal. Mais nag kenn mënu laa wax ne la bis sàngam lay jeex. Loolu moom tubaab yi Yàlla nëbb na leen ko, te da leen koy gën a nëbb nag. Ndax mbir mi nag, Nicolas, nañ ko xoolaat, loxo Yàllaa ngi ci biir.
Bilaay walaay.
Waaw, du ay technique, ay problème médecine kese kese de. Bu doon loolu résoudre nañ ko bu yàgg. Mais problème bi mooy da ngay dem ba bu yàgg mu jolliwaat. Nga dem ba bu yàgg ñaan ay vague. Te vague bi buy ñëw, yow mënoo koo. C'est comme dans l'économie. Xam nga ñuy def économie. Crise économique buy bëgg a am, mën nañ koo bañ a xam. Mais bu économie, bu crise bi amee, mën nañ koo commenter ba wax lu xam lu tax xew.
Est-ce que
Est-ce que comprendre nga wax? Maanaam crise bu waroon a am en économie demain par exemple, économiste yëpp ci àddina mënuñu ko analyser. Mais su crise bi ñëwee rek, danañ la wax normes yi ak li tax mu waroon a kii. Corona bi également noonu la demee. Léegi pour le moment fii ñu toll nii, ku dul Yàlla mun la wax ban bis lay jeex. Ku la ko wax nag daa ñeme. Moo tax gis nga ñii di seet naan xotti ay gisaane yi, pettaaw yi nangam.
Waaw.
Bu fekkoon, ngeen baal ma ci kàddu gi, bu fekkoonte ne li wolof di wax kàcc am na, mën na ñoo ko fi dàq.
Est-ce que
Parce que li ngay wax yow sax wóoru la.
Léegi te gis nga li sëriñ bi waxoon ne am na koo xam ne kii bu xëyee te seetluwul pour xam li xew suba, du journée bi yëpp day yàqu. Am na ñoo xam ne nii seytaane naan na seen xel yi ak seen xol yi ba nga xam ne mënuñoo xëy suba ba ngoon te amuñu ku leen seetal. Waaye ki lay seetal ñaari sax mu la problème.
Kon oustaz.
Moo tax xëy bu Yàlla rek a ko xam.
Waaw. Kon mbiru coronavirus.
Yàlla, mbir yàlla, loxo yàllaa ngi ci.
Loxo yàlla mën, maanaam mënuñu ci jëlee sunu borom.
Déedéet, du début à la fin moom kay, minal bidaaya ila nihaaya. Yàlla moom ci lépp moom la. Xam nga lu tax? Waxuma sax li mu wax ne lépp maa koy dogal, xam nga mooy xaadir ala kulli shay'in. Waaye nag mbir mi boo ci jàngatee àddina bi ni muy doxee, ak ni wopp ji ñëwee, ak ni mu déroulé, ak li mu faat, gaaw gi ni mu gaawee, ak ni ci médecin yi daj, ak coow li ci am, nga xam ne lii lu yàlla wàcce la, muy nekk balaa boo xam ne bii moom la ñuy dund fi ñu toll nii. Yàlla moomu nag moo xam li xew suba, moo xam li xew tey. Moo tax ñaare koo gis mu daanu di jaay daraja ba wax la ba te bàyyiwul di la wax naan la ëllëg dara dana xew, bés buy daanu ñëpp koy déggandoo.
Donte suñu borom boobee ngay tudd boobu ak léegi, adduna bi, puissance yi ñu wax sànq, ñoom jamais ci wàllu xeexum corona bi, jamais ñu def allusion à cela, le côté un peu voilà, retour à Dieu, tout ça.
Parce que Non, bokkul ci seen culture. Xam nga yàlla ko mën a séddale la te ko maandu la. Xam nga tey jii mu ngi mel ne comme li Macron waxoon ci jamono yi ñu jëm génn ci wàllu caricature bi. Mas nañ ma ci laaj benn laaj, ma leen Macron li mu wax xamu ci dara. Macron li mu doon wax xamu ci ñaar dërëm. Lu dul li am réewam bëgg rek la xam moom. Moom xam moom boo ko doon laaj yonent bi, xanaa mu liir ko ci ay livre te sax du ko gëm. Maanaam ñoom loolu, comme li nga wax léegi, sóoraale wuñ ko. Mais nag léeg-léeg ñu dem ba mu yàgg, ñu jàkkaarloog loo xam ne lii xel mënu koo lijjanti, ñu xam. Waaye nag bu leen neexee ñu bañ a gëm. Waaye daal léeg-léeg ñu toll foo xam ne fii buñ doon muus tuuti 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 tuuti, dañuy xam ne lii dépasse ce qu'on appelle l'entendement humain. Lii dépassé na ko. Waaye nag kenn ku nekk ak la yàlla nar ca yow.
Am na solo, jërëjëfati oustaz.
Ku yàlla tëj say bët nag doo gis.
Doo gis, n'est-ce pas? Jërëjëfati oustaz Maodo Faye, amati na solo na muy amee solo saa su ne. Ñu daal di dem léegi ca WhatsApp ba jëli fa laaj yeeg tontu yi léegi léegi ak oustaz Maodo.
Bu ngeen bëggee bokk ci bile émission, jokkoo ak Nicolas wala Maodo Faye, mën ngeen yónnee seen message wala woote ci numéro WhatsApp bile di 77 959 51 53, 77 959 51 53.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Oustaz, ñu ngi ziar, ñu ngi jéggulu. Maa ngi leen di bëggee fu ma toll. Yàgg Nicolas, suba gu jot maa ngi leen di déglu. Waa li ngay wax c'est très important, wax dëgg yàlla. Man nag dama am laaj bu ma bëggoon a laaj, lu ma xaw a jaaxal, ndaxte man sama soxna, yàlla moo dogal mi ngi sama biir kër. Léegi amuñu jafe-jafe, waaye yaayam day dugg ci sama diggante at moom, di ko influencer fu ma toll. Ba fu mu toll nii soxna si mënatuma déggal, su ma ko waxee du def, su ma ko teree du bàyyi. Loolu daal moo ma jaaxal. Yaayam daal lay gën a déglu ci man. Man nag waxtaan naa ak moom, waxtaan ci ak sama yaay, waaye sama yaay lu mu may wax mooy muñal rek, muñal rek, yàlla mun na laa dimbale nga am keneen. Bu boobaa moom dina jéem a roy ci kooku, jéem a jub. Ma bëggoon a xam nag ndax muñ googu forcé la wala lan moo ma ci, lan la ma ci lislaam digal daal, ndax sama yaay nee na bëggul mbokk gi yàqu, loolu la wax. Parce que kooku noonu sama yaay moo ko uf, ñu tudd ko, ñoom ñu fexe ba may ma ko. Waaw, ñoom ñoo ma ko tànnaloon. Am na ñaari doom nag, ñu ngi ci biiru sëy, mu ngi sama nee, mu ngi suñu kër tamit. Bu aayee day togg di def lépp. Waaye daal li ma jaaxal moom mooy dama déggalatul, te man maa ngi Dakar di liggéey, bàyyi ko kaw la. Loolu daal laa bëggoon a xam lan mooy solution bi daal, soo ma ci mënee dimbale. Baax na, jërëjëf, nekk leen ci jàmm.
Jërëjëf mbokk mi, ñun ñu waa Kaolack yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Dégg nga laaj bi ci WhatsApp. Il a été très précis.
Waaw, clair sax.
Waaw, clair par rapport ak laajam.
Waaw, xam nga daf cee tudd ñaari yaay. Mooy yaayi boppam moom ci laaj bi ak yaayu xale bu jigéen, maanaam yaayu jabaram. Nee na ñëpp ko déggandoo, gis na ne daal jabaram daf koo déggalatul, te la tax moom la mu wax nag ci lañ mën a yem. La tax déggalatu ko, nee na yaayu jabaram moo sëgg ci nopp xale bi ba tax daal conséquences yi mu jur léegi mënatu koo déggalati. Yaayam ne yaayu xale bu jigéen bi nekkul ci dëgg. Nekkul ci dëgg, te it mi ngi ci loo xam ne lii du ngërëmu yàlla, nekku ca charia islamiya, nekku ca, ndax moom loolu du rôlam. Moom li mu waroon a jouer, taxawaay bi mu waroon a taxaw mooy mu waxtaan ak doomam bu jigéen ne ko jàppal ci sa sëy bi, góorgóorlul ngir sa ay doom, defal lu baax, fonkal jaamu yàlla, et cetera, respectel normes yi nga xamee ne moo taxoon ñu may la sa borom kër bi. Loolu la yaayam waroon a def.
Loolu moo doon taxawaayam. Beneen taxawaay nag, beneen boo xam ne bii def na ko, kon yaayam nekkul ci dëgg. Léegi nag li ko yaay, yaayu xale bu jigéen bi laa wax. Léegi nag xale bu góor bi, li ko yaayam wax na ko muñal, ah kay, asabru laa yaati illa bil xayri, muñ du indi lu dul yiw. Muñ lu mu yàgg-yàgg yiw rek lay indi. Kooku nag yaayam li mu wax moom xel mën na koo nangu. Léegi nag waa ji dafa ne da ngay muñ ba kañ? Ah kay, na muñ te xam ne tàqali ko li yàlla daganal, maanaam li yàlla daganal ba noppi nag bañ ko, tàqali ko ca la bokk.
Maanaam divorce, sunu borom.
Dagan mën na ne.
Voilà, c'est pas interdit.
Waaw, mën na ne, mën na nekk.
Mais bu sañoon mu bañ a am moo ko gënal.
Waaw kay. Maanaam fase sa jabar lu mën a nekk la, parce que l'islam prévoir na ko, bu ngeen demee ba mënatu leen a nekk, mën ngeen a tàqali ko. Waaye nag li muy dagan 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 dagan, yi nga xam ne neexul suñu borom, boobu ca la bokk. Maanaam tey damay yore satala ndox gi, ni ma la ko joxe woon exemple. Kilifa gi nekk ci biir kër gi daan ne satala gi day ndox a ci nekk. Waaye sama njaboot gi day ku ci am teggin doo naan ci satala gi. Boo amee teggin nooy def?
Est-ce que
Voilà, loolu yàlla loolu la bëgg a jàngale. Maanaam lii day mën ngeen cee naan. Waaye bu ngeen ma suturaalee de du ngeen ci naan. Mooy képp koo xam ne kii mën nga garder sa soxna. Comme li ko yaayam wax noonoo gën.
Maintenant, lui aussi, c'est un jeune, il est dans une situation compliquée aussi.
Compliqué. Léegi nag foofu nag, ci biir foofu nag, dafa jaadu mu toog ak jabaram ak i mbokkam. Ñoom ñëpp autour de la table ñu toog waxtaan.
Voilà, langage de vérité.
Wala langage de vérité, ñu def puutum puutum biir kër. Ñu waxtaane ko ci seen biir.
Soit on continue.
Voilà.
Mais on revoit les choses.
Voilà. Su fekkee voilà, suñ demee nag ba nga alxuraan nag prévoir na loolu.
Nga xam ne Ah ben oui.
Nee na buñ demee nag ba nga xam ne nag toog nañ waxtaan te jàmm Ku nekk nag dem yoonam.
À l'impossible nul n'est tenu. Voilà.
Waaw kay, loolu alxuraan sax nee na su ngeen demee ba xam ne jéem ngeen a jépp xam ne firaq rek a fi mën a ne. Kenn ku nekk na dem te xam ne maa la wërsëgaloon.
N'est-ce pas?
Loolu nag waa ji foofu la jëm. Su demee ba mënatu la muñ, na woo jabaram, woo gorom bu jigéen boobu nga xam ne moo nekk ci kiyam. Ba noppi itam muy surveiller soxnaam, parce que bokkuñu fu ñu nekk. Ça c'est important aussi. Parce que xam nga influence yi xamuñu Waaw, xamoo fu muy jógee.
Bien sûr, doo xam fu muy jógee.
Su ko defee nag na woote ñoom ñëpp, mu woo yaayam, waxtaan ak moom. Mu bañ a nekk loo xam ne à distance lañ koy waxtaanee.
D'accord.
Su ca demee nag, su demee ba mënatu la dem, bu keroogee day am ngërëmu yàlla pour bàyyi soxna si mu dem yoonam.
Très bien. Kon loolu leer na oustaz, ñu dem ci ñaareel ba ca WhatsApp.
Asalaamaaleykum Maodo, ñëpp ñu ngi leen di ziar waay. Waaw, maa ngi déggoon bee passé am na ko la laaj nag jullit mun na jaay mbaam nag dagan na. Man tam may laajte nag bokk diine. Bu yoree xaram ba mu bu yoree xaram daal bu jaay la ko, est-ce que mun nga ko jëfandikoo nag du am benn baakaar, doo ci am baakaar.
Jërëjëf mbokk mi ci WhatsApp, reelu na, mais aussi c'est voilà, bi passé, fan yi passé amoon nañ kenn ku laajoon effectivement Ndax mbaam bi Voilà, mbaam xuux bi, jullit bi mën na koo jaayam déet.
Mbaam. Mbaam xuux, mbaam.
Moom dafa jël laaj bi dans le sens inverse. Nee na par exemple xar ñëpp xam nañ ne dagan na. Léegi nag ki nga bokkalul diine, mu nekk chrétien par exemple, catholique, mu ñëw yow musulman di la jaay xar, est-ce que loolu dagan naan déet?
Waaw, très bien. Loolu moo tax ma ree léegi nii. Xam nga wax nga dëgg Nicolas, wax nga lu am solo. Maanaam bi fan yi nu génne dañuy waxoon, dama waxoon ne mbaam xuux moom daa araam. Léegi nag ci jullit bi moom araam na ci aw mu lekk mu lekk yàpp woowule. Li nga xam ne nag sunu borom teral na ko, teral na la ko ne la bu ko lekk asaliyan ca cosaan la ba ca cocc la, sàmmloo wun la ko, jaayloo wun la ko, ndax araam na. Maanaam lu araam moom tegal ne. Léegi nag kooku moom li jullit bi amul sañ-sañu def loolu. Léegi nag ki nga xam ne bokku leen diine, mu bokk ci ahlul kitaab. Xam nga alxuraan mi ngi wax ne sax ci bala ma agsi ci xar mi ne ñoom sax seen lekk dagan na ci ñun pour ñu lekk ko ñun. Lu dul ne lu ñu yàlla araamal ci ñun. Waaye ki nga bokkalul diine mën na togg nga la xam may la nga lekk, mën na togg ceebu yàpp jox la nga, amul benn problème. Lu dul ne yow li loola mu nekk loo xam ne sa diine may na la ko. Léegi nag xar moom nga xam ne ki ko yar bokku leen diine, mu yar ko ba mu màgg mu ñëw jaay la ko, nga jënd ko, boo ko lekkee amul benn problème. Amul benn dara araamu ci.
Ok.
Waaw, xar déet, xar moom ku la ko jaay moom jëndal rek xar kay tabarkàlla. Yow dalaa jaay rek. Te yow xar lan la jaay, jaay ñu la mbaam. Yow kay jëndal xar mi, xar mi kay dagan na.
Donc amul problème.
Parce que li ci problème rek mooy xar mi dagan na, comme dagan na. Wasalaam.
Très bien. Kon oustaz, ñu dem ci ñetteel ba ca WhatsApp.
Salaamaaleykum sëñ Maodo, ma ngi lay ziar di ziar Nicolas. Waaw sëñ Maodo, ñun dafa am laaj bu ñu doon laaj quoi. Gars yi dañuy wax takku suuf, takku suuf, mais ba léegi ustaas yi waxaguñ ci lu leer. Man nag li may laaj rek mooy ay nii ak naa yëpp laaju moom dagan na wala daganut, loolu daal laa bëgg rek nga tontu ma si mu leer. Waaw, ba léegi gars yi waxaguñ si leer, ustaas yi dañuy wiiri wiiri rek.
Jërëjëf mbokk mi ci WhatsApp bi. Kon nag oustaz, question directe, réponse directe.
Mais takk suuf dara newu ci, man kay dagan na lay wax.
Oustaz, question directe, réponse directe, pardon.
Waaw, moo tax ma ne li mu wax.
Ah.
Takk suuf.
Parce que moom loolu la laaj, nee na réponse directe la bëgg.
Waaw, parce que xam nga daf tudd na takk ba pare doog a tudd suuf.
Waaw.
Buñ ko takkee rek baax na, sëy moom buñ ko takkee rek baax na.
Ah, kon takk suuf dagan na.
Waaw, mais damay wax lu tax ma wax dagan na.
Déet oustaz, moom question réponse directe la bëggoon.
Parce que dama cey gis Waaw, dagan na, ma jeex na.
Kon takk suuf dagan na.
Waaw.
Voilà, loolu leer na ci mbokk mi.
Waaw, mais naa ko commenter aussi.
Waaw, ok, mën nga commenter.
Très bien, parce que dama cee def ay recherches yu bëree bëri, ay baax, ay buxuus.
Waaw.
Ci yeneen téere yi ni ñu ko gisee. Xam nga, d'abord takk jabar yóbbu ko ca jàkka ja di ko fa maye du ci farata. Waaw, dañ dem ca jàkka ja maye ji.
Waaw.
Du farata ci takk jabar.
Oustaz, yaa ngi wax loo xam ne encore Facebook day wax waxaat nga.
Loolu kenn mënu koo dindi, ci rajo laa nekk kay. Moom kay da nga naan, bu la neexee mën ngaa maye ci sa biir kër, mën ngaa maye ci ëtt bi, mën ngaa maye ci salle bi. Dem jàkka ja xëy na juste pour nit ñi gën a dajaloo yooyu rek la, mais nekku ci forcément da nga ñu war a dem ci jàkka ja. Waaw, sa doom ma la neexee nga maye ko sa kër. Ce n'est pas du tout une obligation. Kooku moom nañ ko teg ne ba pare.
Quoique aller à la mosquée, enfin symboliquement même, c'est plus, je veux dire.
Waaw, mais à part loolu, du bu la neexee doo ko def.
Voilà, parce que vous êtes de confession musulmane, ngeen dem à la mosquée, évidemment, ngeen jëmmal ko, ça c'est un peu, c'est plus que voilà.
Waaw, foofu laa jëm.
Ci symbole quoi.
Waaw, symboliquement ak nit ñi fay dajal, loolu lu baax la. Waaye firiwul ne boo ko fa deful sëy bi daganul.
Ah d'accord.
Maanaam kon léegi boo ko firiwaatee mooy ne kon takk jabar du forcément ci jàkka ja la ñu war a dem benn. Léegi nag bépp sëy, li tax ma wax ne loolu aayul. Bépp sëy, surtout bu dee ku mas a sëy ba noppi. Foofu laa jëm nag. Mu am ku xutba sëy bi, am ku toog, imam bi toog. Ñoom ñaar ñu d'accord ci mu jox ko canam, bu ko xutbaa sëy bi day taxaw.
Est-ce que
Léegi nag siiwal nañ ko wala siiwaluñ ko, loolu bu am na nag ñuy wax ne waaw, il faut ñu siiwal ko nangam, mais même seede. Man gis naa ci benn téere boo xam ne même seede bi sax nekkul forcément farata. Bu fekkente ne yow sëy nga ba pare, sasoon nga kenn bëgg laa takk, mu nangul la takk gi, nga jox ko sa can, ngeen woo imam, imam bi ñëw toog xutba, bu ko xutbee sëy bi moom day taxaw. Léegi nag da nga koo bañ a wax sa jabar, kooku beneen affaire la. Waaye sëy bi moom.
Waaw.
Parce que moo tax man la wolof dañ koy dégg, dafa ne takk daal ne suuf, takk gi daal moom na dagan rek. Bu xasee ba dagan. Léegi nag suuf ak kaw man takk suuf takk gi daal am na rek, moom sama yoon newul ci suuf ak dagan. Wax Moom daal Yii daal bu dajee.
Suuf ak kaw moom amul problème. Léegi daal takk bi moom. Waaw.
Imam bi bu ñëwee taxaw.
Waaw.
Yow mi ñuy takk nga joxe na bëgg naa.
Waaw.
Ki lay takk ne bëgg naa.
Waaw.
Nga fab sa can jox ko.
Waaw.
Mu toog, nga toog, imam bi ñëw ànd ak naayib bi.
Waaw.
Ñu xutba ko.
Waaw.
Sëy bi dagan na.
Jeex na.
Sama yoon newul ci la ca des. Ay siiw nag siiwul.
Jeex na. Waaw, ok, jeex na.
Yooyu ay commentaire ci am ak.
D'accord.
Fii la nag yi jaar.
Loolu leer na oustaz. Kii dugal publicité yi dafaa ñëw taxaw ma, ndax publicité yi ak sponsor yi dañuy faral di bëri ci émission bi.
Ayca.
Léegi bu ko defee kon ñu daal di leen xajal rek, bàyyi leen ak seen i publicité ak seen i sponsor ak seen i et cetera. Ah, bu ci kanamee nga dellu si ci xibaar yi.
Merci. Incha Allah.
Ñu ngi laa sant bu baax di la gërëm. Yaa oustaz Maodo Faye, jërëjëfati.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di leen sant di leen gërëm bu baax a baax yéen itam ci ànd gi ngeen ànd ak ndekki li, émission nandite yi suba su ne. Oustaz Maodo Faye amoo morom, jaaraamaat yi. Mbokk yi nga xam ne saa su ne ñu ngi ñuy topp ci réseaux sociaux yi, rawatina plateforme yi ci mel ni YouTube, ñu ngi leen di nuyu di leen bëggee, di amati mbégte bu baax a baax. Yéen it waa Facebook ak waa Twitter, fàttewuma leen. Jaa ngeen jëfati. Léegi léegi 12h la grande édition en français, 13h vous aurez le wolof. Juste après à 14h vous avez rendez-vous avec la musique internationale, Abdoul Aziz Coulibaly. Bu ko defee li ci des ci programme bi daal di wéyandi, bu leen fàtte 19h Rétro Sport dina dalal journaliste consultant sportif boobee di Aliou Goloko, n'est-ce pas? Rétro Sport comme tous les lundis à 19h. Merci à tous. Restez sur Sud FM, la première radio d'information du Sénégal. N'oubliez jamais, visez la lune. C'est très, c'est très important, n'est-ce pas? Bonne journée, bon appétit. On se retrouve demain. Merci aux sponsors qui vous ont offert l'émission Leader. Et à demain. Tàllal leen loxo yi, ñaan gàngoog.
Ci darajay xadiis yonent bi, ci darajay salaatul fatih, ci darajay malaikatul muqarrabin, ci darajay aqtaab yi, ci daraja afraad yi, ci daraja awliyaa urrahman, ci daraja ay met yi ak machaayix yi, Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teranga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu paj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundle gu mat sëkk.